Ñi bu leen jëlee dañ leen di ñawal te lu jot ci yéen nañ leen di ñawal incha Allah. Lu leen jot, maa ngi leen di nuyu. Nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ñuy suivre. Dañuy doore ak Tribune yéenekaay bi nga xam ne bloc gazier bi nga xam ni démb ci guddi ak léegi moom moo di information ci réew mi la ñëw. Bloc gazier bi ñu duppee Yaakaar Teraanga, yéenekaay bi di La Tribune ne dëgg ji moom moo di ci li ñu wax ne mbir mi dafa tàbbiwaat suñu loxo ñun Sénégal. Cosmos ci boppam moom moo retiré wu ci Sénégal, maanaam Cosmos ci boppam moom moo ni doy na sëkk.
Moo takk ay bagaasam.
Waaw, moo takk ay bagaasam.
Neen seen këfa ngi noonu.
Te dawul de fërërëw. Cosmos dawul de fërërëw ba pare gestuwul. Tribune yéen a kaay nee na ay partenaire la Cosmos amul. Sàkku woon lu toll ci 6500 ci ay milliards, loolu it amu ko. Yéen a kaay bi nee na waxoon na 2 fan ci weeru mars, moom géant américain bi ne dina jóge ci projet bi di Yaakaar Teranga. Retrait bi nag, yéen kaay bi wax na ko, ay partenaires la ñu amul, waaye itam ñoo gouvernement gu Sénégal juboowuñu ci benn concept boo xam ni waxoon na ne buñ fa jaaree peut-être porox ndool la ngir mën a développer loolee. Daanaka juboo amu ca. Dogal bi nag ñu jël ko fi mu toll nii nag ci loxol autorité réewum Sénégal la suñu ëllëgu gaz nekk, parce que nag dem nañ bàyyee ko Sénégalais yi, bàyyee ko gouvernement gu réewum Sénégal, mu jël licence bi jébbalaat nga xam ne moom moo di Petrosen. Yéenekaay bi daal di ne fi mu toll nii nag gouvernement bi moo war a gérer lépp lu jëm fi mu toll nii ci gaz bu Yaakaar Teranga bi. Production bu jëm ci wàllug engrais bi, paysans yi di baykat yi ñu ngi ci amul njaaxare diggante 105 000, maanaam 105 000 tonnes, ak 125 000 tonnes lan doon andi di ko amal fii ci réewum Sénégal. Waaye ñi nga xam ne mooy Bassirou Ba xamle na ni bu mujjantal bi nag li nga xam ni wax nañ leen ni moom lañ koy indi 105, 125 du leen doy, ndax 132 000 yi rek muy 132 000 tonnes doyu leen woon. Kon ñu mën a njort ne fii ñu jëm ci baykat yi moom moo di engrais boo xam ne dañ ko soxla te njëg li cher, waaye engrais boo xam ne surtout dañ koy wër di ko xëccoo ba mu mujjee manqué ci marché bi. Loolee la baykat yi daal di xamle. Li nga xam ni moom moo di coowal Ismaïla Madior Fall, yéenekaay bi xëy na ci lan moo des ci accusation yi nga xam nit moom la ñu tuumal nga xam ni moom moo di Ismaïla Madior Fall. OCRTIS def na benn cargaison bu am solo boo xam ne drogue la amoon, intercepté nañ ko. Waaye institut Cheikh Omar Foutiyou Tall nga xam ni it démb dañ ci ñëwoon, Libération ak L'Observateur ñëw ci coowal xale yooyu nga xam ne noonu sëy ci seenu biir. Moom nag def na ci ab communiqué, nee na mbir mi 2022 la woon ci amul benn encadreur boo xam ne teg nañ ko loxo ne dafa bokkut ñi sàkku xale bi. Mbir yi ñetti mineur la soxaloon. Boobaak léegi ñu ngi koy enquête, def nañ ay caméra yoo xam ne ngir gën a mën a surveiller li nga xam ne moom moo di xale yi la.
Macha Allah.
Waaw, leeral nañ, leeral nañ. Kan mooy cautionner anarchie bi am ci Grand Yoff, sañ lal ba am, maanaam mbedd yëpp xàll yi ñu lal ko. Tribune yéen kaay xëy na ci samp laaj. Waaye itam ni ki démb am na styliste boo xam ni ci coowal borom ñaari tur bi, yéen kaay bi des médias bi ne teg nañ ko loxo, waaye fële la côté Tëngéej ba na le. Yéen kaay bi ne côté Tëngéej ni ki démb teg nañ fa loxo ab styliste ci coowal borom ñaari tur yi. Laas yéen kaay dafa ñëw ci nga xam nit moom moo di Mamadou Ibra Kane, bii du journaliste bi, waaye moom moo di président bu CDEPS. Mamadou Ibra Kane nag dafa ñëw ci li nga xam nit moom moo di président de la République bu mu bëgg nag mu àtteel leen, parce que ne taskatu xibaar yi ñu ngi dund métit goo xam ni tar na ci réewum Sénégal. Ay milliards lañ leen yoreel, rax ci dolli mel ni ku leen di dëggaate. Yéen kaay bi nee na jël ay mbir di leen xoj, di leen di xojee bokk na ci wàllu fiscalité, waaye li leen di xojee it bokk na ci li nga xam ne seen compte yi nga xam ne bloqué nañ ko, waaye contrat yu amoon ak état bi ñu résilier ko, dàq ko te teguñu fenn. Yéen kaay bi nee na Mamadou Ibra Kane nee na taskatu xibaar yi ci réewum Sénégal bi mu doon, rawatina ëtt yi, patron de presse yi, ñi nga xam ne ñoo gérer tasum xibaar, ñi ngi dund lu metti jamono ji ci réewum Sénégal. Te faaw président àtte.
Yéen mbirum li yéen doo leen bàyyi ak seen yëf te ngeen dund yéen li ngeen 2 at lan ngeen doon dundee yéen.
Mais dafa metti dund yaa da ngay naan da ngay survivre, dundoo da nga survivre.
Non, xam nga jooy gi tamit benn moment topp di jooy di jooy di jooy itam day mel ni lenn.
Mais dañuy yor dañuy jooy
Mais Fofana boo jooyul tamit bu ëllëgee ñu tegaat leneen ci wàllu fiscalité loo xam ne da ngay obligé nga tëj parce que mënoo ko.
Mais non, boobaak léegi lan moo ci changé?
Ku dese rangooñ jooy rek.
Non, je dis boobaak léegi.
Rangooñ du jeex wala Thierno?
Déedéet, non.
Rangooñ du jeex.
Oui, mais mun na cee sax ba dee. Yéen nekk leen ca la ngeen nekk, dagg nañ seeni convention. Benn ñu ne déet na, waaye joxuñu leen aide à, je dis du ma ne joxuñu leen aide à la presse. Mais def nañ leen ci neex. Mais la ca nekk moom mooy yéen li ngeen nekk kon ne leen ci.
Mu jeex.
Mu jeex tàkk.
Mais convention yi nangu naa, aide à la presse yi nangu naa, mais fiscalité bi aussi lu jar a kaas la, parce que buñ la continuer di la ko teg, bu yàggee wax ji ngay wax nii doo ko mënati tamit. Loolu moom na faaw nga wax ko.
Mais Sénégalais constaté rek amul benn
Xam nga li la mantu bëgg a wax daal foofu na mooy booy jaar ak dof da nga koy njëkk a lakk, mais bu fekkee da ngaa bàyyi rek seetaan rek, après dañuy dal sa kaw.
Ah, loolu la wàllu fiscalité aussi, waaw. Buñ xëyee teg la milliards yoo xam ne leer na ni yow en 20 ans mënoo ko liggéey.
Mais xam nga luy ful la daal mbir mi la ngeen ne nii ngeen nekk ca képp. Après seetaan a dàkk ci ndaje.
L'Enquête quotidien nee na jafe-jafey secteur assurance fi mu toll nii nag, yenn kaay bi nee na secteur assurance dafa nekk ci guuta. Nee na ñu ngi ci ay jafe-jafe. Libération daal di ñëw ci coowal borom ñaari tur yi. Yenn kaay bi daal di ñëw ci ki nga xam ni taskatu xibaar la, li ñu doon wax loolu la dëggal, mooy viol goo xam ni defoon na ko, amoon na ko ba mu nekkee xale. Te proche am defoon ko ko, looloo tax mu dem ba taamu mbir mi. Yenn kaay bi ne nag ay aveu détaillé la def, maanaam képp koo xam ne séq na ak yow.
Yoole na la.
Yoole na la. Ba pare ñu gis ci téléphone am ay message yu mbëggeel yoo xam ne diggante moom ak ay góor la. Niki dee ba teg nañ loxo ab styliste boo xam ne yéen kaay bi nee na moom moo di, waaw, styliste bi nag ñawkat la. Yéen kaay bi nee na.
Waa Linguère moom mandat na dépôt nañ leen démb.
Waaw, mooy 22 yi. Yéen kaay bi nee na fii ci Kër Massar moom jàpp nañ démb styliste te mooy fukkeelu far bu woykat bi, maanaam fukk bu dee natt la daal fukk ci moom. Yéen kaay bi nee na.
Woykat bu dul coox bi, waaw kon.
Waaw.
Jotul ñun ñii ñu xaw a ragal nag tuuti, ñun, waxuma góor ñi, ñun jigéen.
Waaw, ragal suñu nawle yi.
Ah déet.
Yenn nawle yi.
Bëreetuñu kat.
Ragal nawle yi rek.
ANSD bu yàggee.
Yow kon xàmmee, boo xoolee doo xàmmee.
Doo, merci beaucoup.
Ah yow non, man yow boo xoolee góor nag xàmmee góor.
Ah déet déet déet
Am na ñu bëri ñoo xam ne foogoo leen ko
Thierno, am na ñoo xam ne man moom.
Xaama jug wax, xaama jug.
Thierno day setal boppam. Thierno, jógal défilé fii. Bondeel, bàyyi ko mu bonde. Foofa na bàyyi Thierno mu bonde.
Leer quoi, dafa war a leer.
Thierno bondeel góor ni muy doxee.
Leerul.
Non.
Thierno wan lu góor nu muy doxee.
Yow boo ma nee ngëmm, yow boo ma nee ngëmm ak sama ñuulaay man nga ne ma jàq.
Góor dëgg, góor yàlla nu muy doxee. Thierno, góor yàlla nu muy doxee.
Ah.
Nu góor yàlla di doxee.
Boo ma nee ngëmm ak sama ñuulaay.
Ah.
Di ma jaawale.
Am nañu ñuul ñun jàpp loolu ci dara doxin gi rek. Thierno maajal maaju góor yàlla ñu xool.
Dama jaaxle, non mais attention
ah. Ñu bëri tudd nañ leen ci kenn mosu leen.
Ah waaw,
Mooy xam nga en voie de disparition.
Lu doy waar a ngi nii rek.
Jaaxle naa.
Non, moo tax nag bu góor ñëwee.
Ah, bu yeboo ngeen nekk
bu leen gisee muy góor dëgg.
Non, lu doy waar a ngi nii rek.
Taaw moo nañ wàññi parce que góor ñi
Boo tasantee góor dëgg moom tee ca ngoy ca rek.
Ah, lu doy waar a ngi ne, mais gis nga coow lii ba fa nu jëm. Am na loo xam ni it am na lu ci rax loo xam ne bëgg na chaque jour ñu wax ci. Parce que tey ci suba, bu ma démb ci guddi ba may tëdd, bi may wax ak Fofana ci communiqué internat ba.
Internat.
Ci loo xam ne 2022 la. Mais biñ koy relaté dañu ne ñooñ sax jàpp nañ leen. Ñu ngi ci commissariat, danga naan lu bees la.
C'est vrai.
Maanaam ni ñu fekkee yu yàgg ya sax.
Dëgg la.
Di ko déterrer, di ko indiwaat ci place publique bi. War na tax xel tey ci ne ñu ngi jëm foo xam ne dañuy def loolu tout pour mel ni kuy bëgg a banaliser coowal ñaari tur yi. Dañoo bëgg ñu koy waxtaane ba mel ni sax mbir mi léegi c'est normal.
Il faut ñu def ñaan tam Jolof bi ngay wax Jolof.
ñaari tur. Nañ def très attention ci coow.
Jolof démb Jolof. Kii Aly Ngouille Ndiaye ak imam yi dañu nañ def ñaan foofu. Parce que pour man, pour waa mag ñi, bon, mag kenn du ko déggal lu mu war a def, mais il faut que ñu def ay journée de prière parce que li alkande dëgg la ci réew. Waaw.
Nee na waa Libération nee na dañoo amoon ab groupe WhatsApp doon ca jëw école élémentaire Ndiarka Diagne, doon wax wax yu ñaaw directeur d'école ba. Mbir yi nag tàbbi na ba ci loxol directeur yi audio ba. Yéen kaay bi nee na nag mujj naa plainte juddu ca ba it ña nga leen di tàmbalee jàpp. Daouda Gueye mu doon atte xeex. Yéen kaay bi nee na da doon atte xeex, mujj nañ ko, dañ ko faat faat gu ñaaw. Source A daal di ñëw ci Dakar bi nga xam ne di reprendre na la main ci li nga xam ni it moom moo di gaz bu réewum Sénégal. Le Quotidien daal di ñëw ci Sénégal FMI, daanaka nan jegeyantoo noonu lañ soriantoowe, ndax ñoo ngi daje di waxtaan waaye ba tey saafara moo amul seen diggante. Le Soleil, may ma rek ma gaaw parce que 2 minutes moo ma dese. Le Soleil daal di ñëw ci première journée marathon bi nga xam ne président amal na ko ca nganam nga ci diwaanu Kolda. Ba mu yegsee la daal di tekki ay dàllam, sol yeneen, moom président dugg ci biir Fulaadu, enchaîné li nga xam ne it moom moo di liggéey ba. Dem na ci bassin bu Anambé, président dem na visiter Sodefitex, dalal na ab SAMU régional, waaye itam lancé na pôle mère enfant bu hôpital bu Kolda. Yéen kaay bi ci la daal di ñëw. Vox Pop daal di ñëw ci li nga xam nit moom moo di.
Enjeu yu tournée économique yu président ba ca Fulaadu. Waaye Ousmane Sonko mi nga xam ni daal dinay retiré li nga xam ni moom moo di Cosmos, jël licence ga. Yéen kaay bi nee na jébbal na ko Petrosen. Sud Quotidien daal di ñëw ci pari risqué. Gars yi ñu nga jëm di wax ak ministre de l'Intérieur, mais nag boo moytuwul, ah, lu ne mën na caa juddu, parce que nag dañuy waaj ay élection ci réew mi, waaye itam dañuy waaj réforme yu am ci code électoral bi. Donc bu ñu demee waxtaan, après lu tukkee ci waxtaan ba kenn xamul, waaye yéen kaay bi nee na lu ne mën na am ci loolu. En tout cas ña ngay wax ne lu mën a am rek, nañu tëgg élection ci date yi ñu ko war a amalee. L'Observateur ñëw ci bras de fer judiciaire bi nga xam ne am na diggante Tabaski Ngom ak Moustapha Diop. Confrontation directe lañ bëgg ci ñoom ñaar ñi, mais Tabaski nag dañ doon wax ni dafa feebar, fa tàmbalee feebar ci kaso bi. Ay avocat am sax ñu ngi koy layalee loolu ngir mën ko amal liberté provisoire, ndax waxam yi dafa tàmbalee indi ay jaxasoo. Donc Moustapha Diop moom it mi ngi ci ñaari xeex. Yéen kaay bi nee na benn bi moom moo di xeex ngir liberté am, waaye beneen bi moom moo di li nga xam ne ma ngi koy xaar ak Tabaski Ngom. Waaye xale bu góor bi nga xam ne dafa jël soxnaam, jël ko mel ni aw xale bu góor beneen, changé tour ngir jéem a doxaan soxnaam ci Facebook. Dinañ ko yaatal ci tës bi. Le Quotidien ñëw ci Sonko bi nga xam ne daanaka day dóor, waaye ngelaw rek lay dóor. Yéen kaay bi nee na mi ngi wax ne Ousmane Sonko nee na dafa jël Cosmos, retiré li nga xam ne mooy contrat bi, waaye Le Quotidien nee na ñoom ñoo daw, ñoom ñoo daw fërërëw. Les Échos yéen kaay ñëw ci Sonko bi nga xam ni nee na ndam la, 10 at Sénégal di daw ci lii, ñu am ca ndam. Ousmane Sonko nee na, yéen kaay mel Ousmane Sonko clash na ca Macky Sall ma jébbaloon mbir ya timis. Fi mu toll nii mbir yi léegi tàbbiwaat na ci loxol Sénégal. Sunu gaz, Petrosen moo koy gérer.
Jërëjëf. Aywa Pierre Simon, ana lan moo gën a fës?
Li gën a fës ci xibaar yi ne Sénégal jotaat na bloc gazier.